Allahu rabbi, ñu dem seetaan
Combat royal ci moom la tombé.
Le premier combat
Yaawu Jaal a ngi toji nen rek.
de la soirée.
Lamine.
Yawou Dial, Volume de Gambia.
Elimane Bay Dogo, nuyu nañ la.
Dafa am sëriñ bu bees. Yaawu Jaal dafa am sëriñ bu bees.
Dafa am sëriñ bu bees, mais day toji nen rek. Mais Malick, est-ce que xam nga ni Yaawu Jaal buy bëre gàtt gàtt dina indaale 100 waa bàkk ñu dem bàkk.
Daouda Sandwich. Daouda Sandwich en action.
Mais la ilaha illallah, oh.
Lamine, lu xew?
Dama kontaan rek si dëkk.
Yaamaan Albi sa ngi ñuy nuyu.
Waaw, maa ngi koy fay, Alaaji Thiam.
Honorable député bu Cheikh na Cheikh Saad bu Serigne Xutub ay dara mu Haji Mamadou Lamine Niang wa ajrin wala Sarr.
Mu ngi noonu ci digg géew bi, ñu ngi xool ndax Yaawu Jaal diw na waaw wala déet. Ab Gambien lay bëre, kon mën nañu wax ni que li ubbi lamb ji tey, Malick Thiandoum, mën nañu wax ni la Sénégambie moo ubbi lamb ji, ndax tey face à face bi nga xam ne defoon nañ ko ca Gambie, loolu moo tax tey ki organisé bis bi cëralee lii waa Gambie, te Gambie bari nañ fi lool, ndax Gambie mooy Sénégal te Sénégal mooy Gambie.
Ñuy nuyu le président de la Gambie, Excellence Adama Barrow. Tey boo demee ma nga toog di seetaan, ndax dafa bëgg làmb lool.
Lamb rek la bëgg.
Te xam làmb lool, moo tax ma ne la Excellence ñi ngi lay nuyu, di nuyu waa Gambie li ko dore Bakau, Brikama, Banjul, Soma, ñëpp ñi ngi leen di nuyu. Waa Baara ñi ngi leen di nuyu, waa Pakalanding ñi ngi leen di nuyu. Bonsoir la Gambie.
Aja, gis nga Malick, niñ lay alterner entre bac ak combat, entre bac et combat.
Dara du leen raw. Rien n'échappera.
Vive la réalisation.
Rien n'échappera à nos téléspectateurs.
Inch'Allah.
Lamine, Lamine.
Waaw age.
Malick, Sénégal bi yàgg na fi.
Wallaay.
Ana Falaye Baldé, Fodé ak Barabara.
Wallaay.
Ana Meteba, ana Aliou Balde.
Ana Double Less.
Samba Aliou, ana Double Less.
Wallaay ndeysaan.
Ana Boulon, ana Gaynde, ana 50 55. Ñoom ñooñu ñëpp Sénégambien lañu, te fii lañ nekkoon, ñuy jóge fii ak ñoom di bëree ak ñoom fii, di bëree ak ñoom fële.
Wallaay ndeysaan.
Gambie Sénégal, Sénégal ay Gambie.
Benn réew la.
Dëgg la. Alaaji Malick, xam nga boo paree da ngay sonn. Yaa ngi Alaaji Cerno Zal Makeup nee na ngeen jaar mu defal leen loo xam ne ci seen tànk yi bu ngeen tëddee nelaw.
Amul benn problème.
Incha
Et voilà.
Malick, Ñoo ngi noonu ci digg géew bi. Malick, il fait quelle heure?
17h20 minutes, premier combat
de la soirée, Yaawu Jaal
ak Volume Gambie.
Ñoom ñaar ñoo ubbi ndaje mi, te jàppal ni nag nun ndaje mi mel rek, combat bu mag mi noonu lay mel, Malick Thiandoum.
Et voilà l'arbitre qui rappelle certains points du règlement aux deux acteurs.
Mon frère. Mon frère Assane Diouf, kontaan nañu ci yow, bég nañu ci yow. Arbitre baa ngi wax ak ñoom li lamb nangu ak li lamb bañ.
Yaawu Jaal yàkkamti na.
Diggante Yaawu Jaal, Yaawu Jaal bu Sénégal ak Yaawu Jaal bu Gambie.
Waaw, waaye pour bañ a juum rek, Yaawu Jaal ak Volume Gambien.
Volume Gambien ak Yaawu Jaal.
Arbitre sifflé na.
Arbitre sifflé na ñoom ñaar.
Lamine, Arbitre sifflé na de, Malick, waaye Ousmane Noël Dieng.
Yaawu Jaal.
Yaawu Jaal à gauche.
Yaawu Jaal fu mu ñu jëmee, Lamine?
Yaawu Jaal Voilà.
Volume Gambie à droite.
Volume Gambien, Gambie fu mu ñu jëmee?
Eh, xeex nañu, daw nañu jàppante.
Volume jël na Yaawu.
Yaawu Jaal, Volume.
Yaawu
Volume ak Yaawu Jaal.
Yaawu jël na ngemb.
Yaawu daawul nangu lii.
Yaawu daawul nangu lii, waaye Yaawu jàpp na. Yaawu jàpp na, Volume jàpp na.
Ñu ngi xeex.
Xeexu suuf.
Diggante Yaawu Jaal ak Volume.
Attention.
Yaawu Jaal, Yaawu Jaal dugal day perkit.
Yaawu Jaal a ngi door.
Yaawu ngi door, Volume gambien bañ na.
Moo ubbi soirée bi tey 5 novembre.
Volume gambien moo ëpp volume.
Way, moo ëpp volume.
Waaye Yaawu Jaal mi ngi wane wextanam.
Diggante Yaawu Jaal.
Door na ko, jàllale na ko. Yaawu bañ na.
Yaawu Yaawu kaawoona.
Volume a ngi door. Eh, Yaawu bañ na de.
Yaawu kaawoona.
Yaawu bañ na.
Yaawu kaawoona.
Yaawu bañ na.
Lamine, bu ñu andil histoire.
Ye, ñu ngi rokkas Yaawu.
Volume a ngi rokkas.
Ñu ngi rokkas Yaawu.
Yaawu sigi na.
Yaawu sigi na.
Ñu ngi rokkas Yaawu, Malick Thiandoum.
Yaawu jàpp na, Volume jàpp na Pathier.
Bëree fi des, nañ lijjanti. Mbër saa yu jàppee def war a lijjanti.
Mais li ma ci jaaxal mooy kenn ku ci nekk da nga ràcc ndengeñ rasu, Malick Thiandoum.
Mais Lamine, jàpp ni tekk baaxul.
Déedéet.
Mi ngi liggéey. Volume.
Añ na ko.
Añ na ko.
Añ na ko.
Ma koy jéem a jongle.
Añ na ko.
Yaawu delloosi na ko. Yaawu Jaal.
Yaawu bañ na.
Yaawu mbaa defoo kaata.
Quatre appuis kay, waaw.
Yaawu mbaa defoo kaata.
Volume daan na Yaawu.
Yaawu.
Wala Gambien yi. Volume daan na Yaawu.
Waa Gambie jóg nañu.
Wala Gambien yi.
Yaawu reena.
Daan na.
Daanu na.
Une défaite de trop.
Yaawu daanu na.
Une défaite de trop. Une défaite de trop.
La victoire de Volume de la Gambie. Voilà le vainqueur.
Mais mun nañu wax ni dërëm bi génnul gaal
Joie
Ma ragal
ndax Sénégal bi moo gagné. Kon Volume bu Gambie daan na Yaawu Jaal bu Sénégal, jël bu amul benn werante, Malick Thiandoum.
Yaawu bëre na bay bëgg a dee.
Waaw.
Yaawu xeex na.
Mais doole.
Mais doole yamul.
Doole, doole.
Volume da koo ëpp volume.
Doole, doole.
Le volume de Volume n'a pas pardonné à Yawou Dial.
Waaw, le volume.
Trop de volume.
Le volume c'est volumé.
Mais Malick, Volume a eu trop de volume.
Trop de volume.
C'est volumé.
Ba.